Yàlla ne léegi laa ulul arham ba'duhum awlaa bi ba'din folli na ko. Rijaalu qawwaamuuna ala nisaa kooku du ko wasal. Wàcc na ba nga xamee ne Saadu ibn Ubaadata dafa dóor jabaram de. Jabar ji daal di ñëw ci yonent bi wax ko, mu ne ko xoo ko mu ñëw rek nga fayu. Yoon dafa tëral fayu rek, ku la dóor sañ ngaa fayu. Ba Saadu ñëwat, Yàlla daal di wàcce laaya ne ar-rijaalu góor ñi qawwaamuuna ñu fal lañu ala nisaa ci jigéen ñi. Jëkkër waaw dañ koo fal ci jabaram de, jëkkër jëy buur bi ci kaw jabaram. Kon nag fayu ante seen diggante jaaduwul de. Yonent ne na moon naam bi Yàlla na mën am leneen meneen mbir, li Yàlla na moo gën. Léegi jëkkër waaw jigéen amut ay ci jëkkëram de. Góor ñi ñooy buuri jigéen ñi, ay seeni jabar day sañ nañ leen a yar, sañ nañoo tey ci seen loxo wala leen ci yoon wa gën de. Lu tax? Ma fadala laaw ci la gënal na fa Yàlla baabam ñeen seen ala baab yi ci ñaana, ndax Yàlla gënal na góor, góor a ëpp xam-xam jigéen, góor a ëpp xel jigéen, góor ay kilifa. Bi ma am faqoo ak lañu dundale it min amwaalihim ci jib seen. Góor a defoon kan gi bi sëy bi am. Loolu moo tax be ñu fal ko mooy buur bi de. Ku ne amel nga sa morom xaq, waaye góor gi kilifa gi de. Fa saalihaatu jigéen ñi di way xiw, qaanitaatun way topp la ñuy jëkkër seen. Jigéen ju baax daal mooy jigéen ju nangoo topp ndigalal jëkkëram de. Haafizaatun way wattu lañu leen lil xaybi ci faddu, te su seen jëkkër faddoo itam ñu wattu seen bopp, waa wattu seen xalali jëkkër. Bimaa hafiza Laahu ci la dénk na leen ko Yàlla def. Góor ña jigéen ñaa góor gi mooy buur bi, jigéen ji moo féete suuf. Muñal leen nag lu war la, rafetal seen kàndaale lu war la. Yonent daf doon rafetal kàndaaleem digganteem ak jabaram, te di ko digle itam, di digle itam muñ. Su fekkee ni tey yaa nga am jabar mu am jikko nga di ko muñal, dañ lay yëkkatil jaamu ngay suuf yëpp bët bu set, ndax muñ gi nga muñal ndaw si ci menn mer rek musal nga ci kat 20 te yëguloo ko. Boo meree ndaw si muñal ko musal nga 20, waaye soo ko pesee dana pes sa doom jam boot, dara nga ca du mën, dana mer ba xotti malaanam, dara nga ca du mën, dana dóor xaj ba mu génn, dana dóor cellu sa, dana dóor muus ma, dana dàq gan ñi doon ñëw ñëpp, dana toj kale ragal, dana toj ndab la. Loolu yëpp jigéen mën naa mer ba te soo ko mer la wutoo ñoo ñëpp mucc. Kon nag mu nga leen te bañ ñoo ñëpp bañ see gaañu, waaw moo gën de. Wala ti ko ñaa nga taxaafoona da ngeen ragal nu soo na ak suufent seen. Soo xamee nag ne sa diggante sa jabar gis nga ci mandarga yoo xamee ne daal waaw ngaayoo dikk na seen diggante, xëy na soo na waat leen de. Kon da ngay wéet ak moom waat ko ne ko ragalal Yàlla ci sama mbir, na nga xam ne Yàlla daf la waral nga topp ma de. Bu fekkee ne loola jariñ na ko demal foofa. Waa juróom na tongu leen leen fil madaaji ci tëddluwaay. Su fekkee ne waat nga ko jëriñu sañ nga ko tongu ci lal. Bu fekkee loolu métti na ko rek dana jàjju. Bu fekkee ni loola tax jëriñu mu gën a nuur rek ci dëng. Wabri boobu na dóor leen leen. Bon yow jëkkër ji sañ nga ko dóor dóor boo xam ne du métti, maanaam du damm cër, waaw du xotti der, loolu terew ko métti kat. Wabri boobu na dóor leen leen. Ibn Abubakar dóoroon na jabaram ak jàbb. Fay na ataanakum dem topp nañ leen. Wala topp ko bu leen takku ali na ci ñoom sa biir yoon wu jëm ci jub, yoon wu jëm ci dóor seen de. Su fekkee nag ñu digal nga ko mu topp, bu ne naa ko jeg rek foog ma dóor ko de, tongu nga ko mu jàjj. Bu ne moom kat jàjj na waaye man foog ma dóor ko rek. Boo defee loolu nag, ah ina laa naka Yàlla kaana mosuma dañaa li di aji kawe moom kabiran di aji mage de. Soo defee loolu nag ngi def gën ko ëpp doole, jigéen a gën a néew doole, na nga xam ne yëg Yàlla ngi ci sa kaw, waaw sa moo la man fuuf lu raw li nga xam ne ndaw si de, wattu leen ko. Wa in xiftum dem xam ngeen ci xaaxa bay ma seen diggante ñaari way dencante nag wuute tabbi na ca bañ xam ne diw daal diggante mag jabaram ñaari bi fa soo yebal leen akaman aji àtte Ji daa ji maandu min ahlihi ji tukke ci ñoñ góor ga, waa ka man aji àtte min ahlihaa ji tukke ci ñoñ jigéen ja de. Kon na ngeen xebal ñaar, kenn ku bàyyi ko ca mbokki góor ga ak kenn ku bàyyi ko ca mbokki jigéen ja de. Ñu ne leen wax leen seen diggante, suñu mënee juboo juboo, suñu mën a juboo ñoom ak yaari xakam yi ñu tabal fase. Ñu ngi daa dem na mën a ñoom ñaar islaahan ak xéwénal boo ko ilaaha dana defal Yàlla bay na maa diggante seen de. Soo xamee ne waaw ñaari way dencante ŋaayoo nañ, kenn bàyyi ko ca mbokki góor ga, kenn bàyyi ko ca mbokki jigéen ja, ñu daje wax seen diggante, waaw te bëgg lu may xéwénal rek, benn ñu juboo ànd ci waaw ak rafetal wala ñu tàggoo ci rafetal. Waaw soo xamee ne ñaari xakam yooyu daje nañ, waaw balaa ñu fay jóg rek Yàlla dana xéwénal mbit ma de, ñu ànd ci rafetal wala ñu tàggoo ci rafetal de. Dina laa naka Yàlla kaana masuma dañ aliman di aji xam lépp lépp, xabiran di aji xam seen biir yi naka mu xamee seen bitti de. Waay na ne Yàlla xam na leen bu doy de, moo ñu xam tigi. Waa bu doo wéetal leen ak jaamu laa Yàlla, na ngeen jaamu Yàlla te bu leen ko sàkkal bokkaale, wala tusriku bu leen bokkaale bi moom seen dara, bu leen ko sàkkal waaw benn bokkaale rek. Wa bil waalidayni rafetal leen yaari wajur ihsaanan ak sopp, na ngeen sopp seen yaari wajur, waaw nooyal seen sa na nga nooyal sag wàll waaw ci ñoom de. Yaari wajur kenn mënu leen fay rek. Benn kenn ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaayam màggatoon na màggat màggat ba daf koy boot di ko leyal, waaw di ko satal lépp lu mu ko doon defal rek ba muy gone, mujj na di ko defal di ko defal yaayam. Mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kii daal defe naa lépp lu mu mës a defal fay naa ko. Yonent ne ko déedéet, du fukkeel sax. Mu wax li mu def yëpp, mu ne ko li nga ko defal yëpp moom defaloon na la ko, te moom dafa la ko defaloon bëgg nga dund, yow yaa ngi koy defal di yàkkam ci mu dee, te noo ko mën a defal yow jiitu woon na nga tëdd ci jiitam gegen wax xala sami 9 weer, loolu moom mën ngaa muus la defal ko ko. Li ci tegu nag lépp loo ko defal defaloon na la ko ba noppi bëgg nga dund, yow yaa ngi koy defal bëgg mu dee. Waaw sa fukkeelam sax mën la ko koo fay demal, waaye daal def nga lu baax dolil. Wa fi sil qurba ay borom jege ñaale, soo baaxee ci sa yaari waajur, ci gën a màgg xaq ci jaam bi mooy waajur tamit ko jur de, gannaaw xaq Yàlla, gannaaw yaari waajur yi nag na nga baax ci say jege ñaale rek. Wal jaareeg dëkkandoo ak junu bi jëde aji sori ak koo xam ne du sax sa jege ñaale waaye yéen a dëkk, booy mi gën a am ci yow xaq de. Wasaay weeg àndaale, waaw bil wasaay weeg ala aja àndaale bil jën bi ci sette de, ak sette soo ànd ci tukki wala ngeen ànd ci jàng métier wala ngeen ànd ci waaw jàng xam-xam, waaw wala noo mën a bokkee nit rek, waaw booy itam rek mu gën a nekk sa mbokk de, day jokk ko war na la. Xaq yaa ngoo dëkkandoo ñetti xaaj lañ. Dëkkandoo bi nga xam ne sa mbokk la te jullit la, sa mbokk la jullit la, kooku gàddul nga ko xaqi mbokk gi ak xaqi njulit gi ak xaqi dëkkandoo bi. Su fekkee nag ni da ngeen a dëkk te bokku leen dara, ameel nga ko xaqi dëkkandoo ak xaqi njulit gi. Su fekkee ni da ngeen a dëkk te du jullit, ameel nga ko xaqi dëkkandoo de. Bii dëkkandoo ñetti xaq nga ko ameel, bii ñaar, bii benn rek. Wabni sabili ak musaafir rek, wa ma malakat ak la moom na ko ay man maa ngi day jox seen ak waaw jaam boo xam ne yaa ko moom de. Yonent na ne seeni mbokk lañ, seen ak may lañ, Yàlla leen moom loo seeni baat ngeen moom leen, te su ko neexoon mu def safaan ba ñoom ñu moom leen. Su Yàlla moom loo sa mbokk, leyal ko ca la ngay lekk, xodd ko ca la ngay xoddoo, te bu ko togg ci jëf lu mënul, soo ko toggee jëf joo xam ne diis na, nanga ko dimbale. Inna laa naka Yàlla waaye bu dumu yoon man kaana ka nekk na muxtaaran di aji réy fa xooran di suukara kon ko ñu de. Allazina ñaaña yabxaluna danañu nay, ñi nga xam ne dañuy nay benn leen war sax ci seen alal jaax duñ ko joxe. Wa yaamuruna te ñuy digal naa sa nit ña bil buxli ci nay, ñuy digal nit ñi itam nay, ku nay nay la nay rek lay digle, dencal sa yëf da ngay ñàkk. Wa yaktumuna te ñuy nëbb maa ataahum laa jox na leen ko Yàlla min fadli ci yiwam, leen Yàlla jox ci xam-xam, waaw ñu nëbb ko xañaan koo xam le leen Yàlla jox ci xaalal itam ñu nëbb ko, waaw bañ koo dundalee. Waa tat naa xadoon nañu lal keefir na ñeel way weddi ñaa saaban mbugal muy na mu di borom ak dox dal leen de, ñooñu Yàlla xadoon na leen mbugal de te mooy safara. Ñoo naay ngo ci bakkaar yi mag yi la bokk. Wala si na ñaaña Yunfiquuna danañu sadaxe amwaalahum ay jib seen riyaa naasi ngir njistal nit ñi wala yu'minuuna gëmuñu billaahi ci Yàlla wala bi yawmil du jaageen ci dikkal bés laaxira ba aji mujj. Waaw, ni ci naafeq yeeg ñooñ Makka ñooñu Yàllaay te ñooñu saytaane seen aji lëkkoo de. Wa man yakun ku nekk na seytaanu seytaane xarinan di aji lëkkoo ndaw ñeel ko naka ñi de sa bon na mu xarinan di aji lëkkoo. Ñi nga xam ne dañuy sadaxe nag te njistal rek lañ ci jublu, Yàlla du nangu seen jaamu. Waaw, ñooñu saytaane lañ lëkkoo de. Waaw, te lëkkoo ju bon la. Wa ma sa alayhim leen lor war leen law amanu doonte gëmoon nañu billaahi ci Yàlla wala yow dikk ak bés laaxira ba aji mujj wa anfaqoo tañ sadaxe mimmaa razaqahum laahu ci la ko Yàlla suñ ko defoon du leen lor de, maanaam moo leen di jëriñ. Wa kaana laahu masa dañ Yàlla alim ci daaji xam leen ci ñoom, Yàlla xam na leen. Waaw, te dana leen fay seen jëf de. Inna Allaha naka Yàlla laa yazlimu tooñ ci misqaala zarratin man la xam sànq lañ de, man la xam sànq lañ ci bu ko jaam de amee Yàlla du ko ko xañ de. Wayin takku Yàlla du tooñ kenn ba wàññi ci ay yiwam man la xam sànq lañ, du yokk ci ñaawteefam man la xam sànq lañ, ku nekk lam jëf rek loolu la koy fay de. Wayin takku ndem nekk na man la xam sànq lañ, wayin takku ndem xam na xasanatun aw yiw wuy ca man la xam sànq lañ ñu bàyyi xaa danañ ko def ko. Boo xamee ne def nga ci lu baax lu toll ni sànq lañ wu tuuti wu xonq woowu Yàlla dana ko fulande dara ci 10 ba ci 700. Way yooti dana mu joxe min la dun wutuke fi moom nag Yàlla dana joxe yoon bu màgg bu bari boo xam ne yow jaam bi jëfuloo ko, xanaa moom Yàlla moo ko maye rek ci mbaaxam. Ci pencam Yàlla day yëf ya tàng ba tàng, ku ne naa nafsi nafsi. Yonent yi dañuy dajale dem ca Aadama, yaay bàyyi mbindeef yi ñëwal ramm, mu ne déedéet eloowu ma ko de, lekkoon naa garab ga ma Yàlla tere woon lekk ko. Dem leen ci yonent Yàlla Nuux ñu ñëw, mu ne man ñaan Yàlla woon naa sama nit ña nafsi nafsi. Dem leen ci Muusa, ñu dem ci Muusa mu ne ragal naa bakkan buñ ma digalul ma rey ko. Dem leen ci Isa mu ne raw Yàlla. Ñu dem ci Isa mu ne man sama nit ña jaamu woon nañu ne maa Yàlla te du ma Yàlla. Waaw, dem leen ci ku dul man, dem leen ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Waaw, ñoom ñëpp nag ñu d'accord ñëw ne yonent yaa yelloo ramm ñu. Yonent ne ana laha, ne man maa ko yelloo de. Bu ñëwee ramm ramm de mooy ramm yonent yi ñu soog a mën a ramm, mooy ramm wali yi ñu soog a mën a ramm, mooy ramm jullit ñi ñu soog a rammonte seen diggante ak way sey ji leen. Su ko defee ñëpp taxaw nag di ramm, ku nekk ramm sa kem kattan. Waaw, ba nga xam ne daal waaw aljana daal koo xam ne mas ngaa wax laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullaah desatu ci safara, ñëpp dugg nañu aljana. Yàlla ne yonent bi ramm na, yonent yi ramm nañ, malaayika yi ramm nañ, way sey ñi ramm nañ, waaw wali yi ramm nañ, borom xam-xam yi ramm nañ, jullit ñi ramm nañ. Man nag maa des man Yàlla samay arxamu raahimiin may dinaa ramm di. Boobu day saq saq ci safara boo xam ne mosuñoo def aw yiw rek mu yóbbu leen aljana rek. Mooy woyooti dana mu joxe mi la duhul ci fi moom aji andi wala ñoom bi aji màgg rek jox na leen yool boo xam ne bu bari la boo xam ne ñoom joxuñ ko rek. Fa kay fa kaawteef iza jiina ndem dikke nanu min kulli ummatin ci ko ci wépp xeet bi tey di ci aji seede bu bi seede waral ko te mooy yonentam ba. Wa jiinaa tam dikkee ci ko ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam shahiidan di aji seede ala haulaa'i ci ñi de. Boo xamee ne Yàlla xeet wu ne taxawal na leen xoo seen ab yonent mu seede waral leen, mu taxawal ñu xeeti yonent ñu itam xoo yonent sallallahu alayhi wa sallam muy seede waral ñu de. Yow may suñ ko sab keroog yow du dana mébét allazina ñaaña kafaroo weddi nañu waxasaw tañ mooy rasoola yonent ba wal ka sawa bihimul ardu ak xemoo seen ak suuf de. Keroog xéefar dana mébétoon ñu soppi ko suuf de ngir tat ak tiis ma. Bu ko jam Yàlla xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam ñooy seedeel yonent yi leen jëkkoon yëpp. Yonent nag ñun moo ñuy seede de, moo tax de suba gu nekk ak ngoon gu nekk lu nit mën a def ci ñun danañ ko yóbbu wan ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diw doomi diw ak diw ca dëkk sàngam moo def lii ci lu baax, moo def lii ci lu bon. Ngoon gu nekk danañ ko indi ku nekk loo waxee ndoo na nga xam ne rek fanaane ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn wàll yi na ne waa sawaata wa in xusirat, benn wàll yi na ne ñaaw na jeg rek di lee baal nañ ñu sax. Alxames ak altine gu nekk nag yëpp danañ ko gaaral ci kanam Yàlla, ku nekk loo mas a def semaine bu nekk ñaari yoon say jëf danañ ko yóbbu fa kanam Yàlla. Léegi daay man yaa ngi dund ak juma ju nekk nag ku nekk say jëf danañ ko wan sa ndey ak sa baay.
Fañ tëdd ci seen bàmmeel sa doom ja def nii. Xam ngeen ne bu ñaawee ñaaw na jekk, bu dee baax nañ la sax. Ñu nga gën a rusangoog loo def rek danañ leen ko woon. Yàlla, yonent bi ak yonent yi jëkk ya ak say wàjju. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xoo Ubay Ibnu Kaab, moo dàqoon a jàng ci saaba yi Alquran. Ne ko: Ubay, sama borom digal na ma ne naa déglu Alquran ci yow. Mu ne ko: Man? Mu ne ko: Waaw. Mu ne ko: Yàlla tudd na sama tur? Mu ne ko: Tudd na sa tur, ne naa déglu ci yow Alquran. Ubay jooy, waaw, ne Yàlla tudd ma jaar ci sama tur? Ne ko: Yàlla jaar na ci sa tur, ne naa déglu ci sa Alquran de. Mu door nag ci bopp saaru Nisaa nag di jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa kii ne waaw fa kay fa kaw te waa ji naa dem di kenn matin ci fa xeet bi sey di jaay wa ji naa tam di ko ci wala ji na sey dem di nga tere leen de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko doy na, doy na. Yow may suñ def keroog yow du dana mébét alla si na ñaaña kafaro wedd nañu waa saw tañ mooy rasul yonent ba law tasawaa bihimul ardu ak moo seen ak suuf de. Keroog yéefar dana wax ne xelante ma nekk di suuf, ndax dafay fekk ñu jëkk xisaab bàyyi ma yeeg njanaaw yeeg yentante yeeg, waaw, ak njaal yëpp, Yàlla dana leen xisaab. Képp koo xam ne mas nga xam béjjën, sa moroom xamul béjjën nga daan ko, Yàlla dana ko saxal béjjën ne ko fayu, mu fayu. Képp njanaaw loo xam ne mas naa am dung, sa moroom mu amul dung, Yàlla dana ko saxal dung ne ko fayul, mu fayu. Mu ne leen nag nekk leen di suuf, ñu soppeeku suuf. Moo tax yéefar yëpp di leen ñee ne xelante ñu itam ñu soppeeku suuf. Wala yaktumuuna te nëbbatuñu la ala hadiisan solo. Keroog xéefar du nëbb Yàlla dara, lépp lu mas a def, waaw, dana ko feeñal de. Loolu la muy dëppoo wallahi rabbina ma kunna musrikiina. Ay jamono wax nañ ne géñ nañ ci Yàlla ne ñu mësuñu sàkkal Yàlla bokkaale. Pencam Yàlla ay taxawaay taxawaay yu bokkut la, ay taxawaay dañuy gëlëm ba duñ xam dara. Loolu moo jëkk. Laa tasma'u illaa hamsan, doo dégg lu mooy tànk bu kott rek, waaye kenn du wax. Benn taxawaay loolu, beneen taxawaay ñuy miim naa wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Sàkkal noonu Yàlla bokkaale. Fen xam nañu dañuy fen, waaye defe nañ ne mën nañoo fen ba mu jëriñ leen, ndax yéefar tàmmoon na ci àddina di fen di ko jëriñoo. Moom lañ bëgg a defee itam. Ba nga xamee ne wax nañ loolu nag, Yàlla kaste seen gémmiñ yi, mënatuñoo wax. Mu wax loo cër yi ci des de, cër lu nekk nag wax la nga defoon. Moo tax na Yàlla ne nëbbuñ ko solo, léegi nañ ko juróom sax de. Al-yawma naxtimu alaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Ana ku mën a nëbbu cër yi nga xam ne ñoom nga àndal? Yàlla seede yi la am pour taxawal lay ci jaam bi. Du pencam Yàlla ba xéefar bi ne dafay miim lam defoon. Tànk daal ne man de ma doxoon nangam ci loo ma tere nangam, bëccëg ne man def nga ci man nangam, def nga ci man nangam. Dana ci lawil mahfuus ñëw nag. Yàlla ne haazaa kitaabunaa yantiqu alaykum bil haqq, sama téere bopp baa ngi nag bi nga xam ne lu wax ne dëgg. Lawil mahfuus nga xam ne nekk na ci yow ci jëfi waa ji mu jàngat ba mu jeex. Boobu lay sax na de. Yaa ayyuhal lazina aamanu laa taqrabu salaata. Kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne Seydina Omar ngay laaj solo sàngara de. Waaw, sàngara li ci jëkk mooy dafa daganoon. Wa min samaraati naxiili wal a'naabi tattaxizuuna minhu sakaran wa rizqan hasanan. Saaba yi naan sàngara. Ba Omar laajee, laaya ja ca saaru Baqara wàcc rek, yasaluunaka anil xamri wal maysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaafi'u, ñaa topp ismun kabiirun bay, ñaa topp manaafi'u linnaasi, topp na ne dara newu ci. Seydina Abdurahmaan ibn Awf turee saaba yi, ñu lekk ba suur, mu nandal leen sàngara, ñu naan ba mel ni timis jot, ñu jiital seen ilimaan Seydina Aliyu, mu jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun xasar laa yëpp de. Buur ne yaa ayyuhal laziina aamanu, ee yéen gaa yi gëm Alquran, laa taqrabu salaata, bu leen julli, wa antum te yéen sukaara way mandi ngeen de. Bu leen julli mukk te fekk yéen a ngi mandi de. Hattaa ta'lamu, seen ba ngeen xamee, maa taquluuna, da ngeen wax ko. Bul julli te fekk yaa ngi mandi. Aaya julli de mandi la aaya de. Bu leen mandeeti. Am ñu bàyyi sàngara fur. Omar ne ba tey leerul de. Allahumma bayyin lanaa fil xamri bayaanan saafiyan. Ndax ay maay ja ñëw na. Yaa ayyuhal laziina aamanu Innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fa hal antum muntahuuna. Omar ne allahumma in taayna wa in taayna léegi nag day nañu xaraamal sàngara ne waaw ba nga xam ne xaraamal nañ waaw naan sàngara xaraamal jaay ko jënd ko ataa ta'lamu wala junuban du jaageen ngeen di way janaba hoo illaa aabiri sabiilin ndaxe mbir mu ngeen di way jéggi yoon rek di way dox de ataa taxtasilu ba ta ngeen sangoo de xaraamal sàngara ne waaw ba nga xam ne xaraamal nañ waaw naan sàngara xaraamal jaay ko jënd ko ataa ta'lamu wala junuban du jaageen ngeen di way janaba hoo illaa aabiri sabiilin ndaxe mbir mu ngeen di way jéggi yoon rek di way dox de ataa taxtasilu ba ta ngeen sangoo de naka noonu bu leen jege ji te fekk ngeen nga am janaba lu may ba nga sangoo de ndara nga xam ne ngay musaafir mu nekk ci yoon amuloo ndox moo sangoo. Ah wa in kuntum dem nekk ngeen marda di way ragg ragg goo xam ne dana lor ko ndox aw ala safarin ngeen bit mu ngeen di way dox wala nga xam ne da ngaa nekk ci tukki janaba jot la te fekk amuloo ndox aw jaa ay ke bisa ahadun kenn minkum ci yéen ñoo xaay ci ci baroo wala nga dem waaw jël tànk ba noppi te amuloo ndox moo tàncoo aw lamastum ci ngeen jaxasoo nisaa ak jigéen ñi wala ngeen booloo jigéen lam tajidu amu leen naan ndox te yammu ci dañu dem sàkk tey ban bi daal te dañ ko mu xaare ñu gën ci ma seen ne la ko Yàlla daana mos moo dañ afoon bi ak yéeg leen afoon bi ak baa leen waaw ñu tiim ñu benn ci 100 boo gisee mbooloo ñëpp di tiim rek soon ko nañ seen tiim de waaye ñi am ngant ba sañ a tiim waaw duñ ko mbooloo. Alam tara ndax gisu la ila la si na jëm ci ñaaña wuutu joxeef na leen nasiiban cër minal kitaab yi ci téere bi te mooy yahuud waaw jënde am jub way danañu namm di do topp yoonu ñu njub wala Yàlla alam xam ne ay ko ci bokk faa doon bi ay ci Yàlla wala yan ci aji wattu bokk faa doon ci ay ci Yàlla nasiran ci aji dimbale leen. Ñu ne la seen ci alamam ñaan na haadoo yow ni aw nit yoo xam ne soona ñañ danañu soppi al kalima wax dëgg Tawreet ñu wax ñu jàng nañ Tawreet am na ci ñoo xam ne dañoo soppi Tawreet waaw ci melaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tërale ko nag lu bokk dal na ko Yàlla tërale woon de. Wa yaquluna dañuy wax ñeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen digalee ñu ne ko sami'naa dégg ñu wax sa wax xëy na mooy nañu ndigal ko ñu ne dégg nañ li wax waaye mooy nañ sa ndigal was ma déggal xayra musma'in mbir moom Yàlla mooy suñu déggalee suñu wax ak Yonent ne ko déggal Yàlla moo dégg waraaxinaa ñu ne ko raaxinaa mooy dof bu ñàkkam xel ci seen lakk la yéen mbir mu duñ soppi Yàlla ci lam seen waxtaanoon ak ay yëgal ci diini ci yéen islam wala waa noom doon naka ñoom xaalo waxoon nañu sami'naa dégg nañu wa ata'naa tanu topp ca wa xasayna was ma ak déggal rek moom fa dañu wax xayra musma'in wanzurnaa seetal jëm ci ñun te wa raaxinaa waxtaan kon te def dara law ñu leen ñu wax rek waa qawmu sa gën a jub walakin lu fi nekk la anahum rek na buur ba yermandeem sa fi ci xartum wala yéen dem ci la xal leen dara ji Yàlla xëy na leen yermandeem waaw ci nëbb lañ nekk moo tax duñ gëm Yàlla mukk waaw lu koy ñu néew nag naka Abdullah ibn Salaam ak saaba moo gën a rafetu tagg de. Yaa ayyuhal lazina utul kitaaba ey yéen ñi joxeef na leen Tawreet aminu dëggal leen bi ma nazzalnaa ci leen wasal ci Alquran musaddiqan bi mu aji dëggal limaa ma'akum la musaddiqan bi mu aji dëggal limaa ma'akum la ànd na moo yéen de. Yéen nañ Tawreet gëm leen Alquran yi nga xam ne moo wàcc te dëggal Tawreet min qabli an natmisa jëkk bu mu xar wujuuhan ay xar kanam waaw fa naruddahaa tan mu jël ko ala adbaarihaa ci gannaaw seen bu ngeen gëmul léegi ma masax leen waaw seen xar kanam yi ma soppi ko mu mel ni gannaaw waaw dootu am waaw ay bët ak waaw bakkan ak yéen ak lépp dootu ci am xar kanam bi Yàlla fa koy soppi rek mu mel ni aw dénk. Ah ñu daal di jëkkante nag gëm am ñu gëm ci ñoom ñu bari moo tax Yàlla yëkkati mbugal moom mu leen tëkkoon aw na laanahum ñu koy sax leen ñu di golo dama la naka xewoon asaaba sat borom la rafet mbaa ñu soppi leen golo bo nañ defoon waaw nitu Daawuda waaw nitu Ilata de ba nga xamee ne dañoo napp ci asa dañoo xaye woon leen ko xam nga Yàlla dafa leen nekk leen di golo ñu daal di nekk di golo. Aw laa naahum waaw kama laa naa naka nu ma sax woon asaaba sabti xawmi asar jale wa kaana ma so dañ amrulaay hatta bi Yàlla ma foolan dinañ def de. Yàlla mu ngi ci jaam yi te ku bëgg a jëflanteeg Yàlla yaa ngi jëflanteeg moom ci jaam yi de. Laa yaa ngi Yàlla di wax ne Moom moo rëbb ña rëbboon ca affaire ja, moo leen rëbb. Te ca saaru Maay looy na lazina kafaru min bani Israila ala lisaani man, ala lisaani du Daawuda la wax. Daawuda leen rëbb, Yàlla nettali fii ne boppam moo leen rëbb. Kon am na ci jaam yi koo xam ne ñoo xam ne suñ la ñaanalee Yàlla ak boppam moo la ñaanal, suñu rëbbee Yàlla ak boppam moo la rëbb de. Inna Allah naka Yàlla laa yaxfiru bay bale baleti mu yusraka bu bokkaale fat di moom, wa yaxfiru waaye dana mu bay maa duna zalika lu mu bokkaale li ma ne saa ñeen ku mu soob de. Yàlla day du bale bokkaale mukk, kooku moom nangu ko. Waaye lu dul bokkaale, lu bakkaat màgg màgg màgg, Yàlla mën na ko baal ku ko soob ci jaamam de, te xarte leen aljanna. Jaam yi ñaan ci xaaj lañ: jaam yi gëm ak jaam yi weddi. Jaam yi weddi ñooñu amuñ wax, ñi weddi Yàlla ba dee ñooñu safara lañ jëm, amul wax. Ñu gëm Yàlla ñaari xaaj lañ: ñi topp Yàlla te duñu mooy Yàlla, ak ñu tey dañuy mooy. Ñi topp Yàlla te duñu mooy Yàlla amuñ wax, ñu aljana lañ jëm. Ñi mooy Yàlla yi ñaari xaaj lañ: ñii mooy Yàlla tey balu ak ñii mooy Yàlla te bañ a balu. Ñii mooy Yàlla te bañ a balu, ñii mooy Yàlla te balu, ñooñu it amuñ wax, aljana lañ jëm. Ñii mooy Yàlla ba noppi te baluwuñ nag ba dee, ñooñu ñu nga jëm ci coob ak Yàlla ga. Su ko soobee mu baal leen, ku baax la. Su ko soobee itam mu bugal leen, am na lay wum leen bugale leen. Bañ a bakkaar daal moo gën balu. Waaye ku bakkaat itam bu mu naagu, bu mu def ni Iblis, bu mu sàkk lay wu muy jéem a lay Yàlla, na balu rek. Buur ba ku baax la, dana bale bépp bakkaar. Lu moy nag bokkaale de, bokkaale moom Yàlla du ca bale dara. Laay ji li ko wàcce mooy wax siiw jaamam ba xam Ibnu Adiyin la woon, moo rey xam ca xare Uhud, ki nga xam ne moo doon gaynde Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo doon xalifa yoon ñu Yonent. Waaye ñu sey loo ko ca xare Uhud. Wax siiw ma nga xam nag ne moo ko reyoon, toog ba Yàlla def lislaam dugg ci xolam, mu bëgg a tuub de. Ma nga ca Makka, yonent nga ca Madina. Ñu bind yonent leetar de, ne ko bëgg naa tuub waaye laaya tere na maa tuub. Laaya ji wax ne wallazina laa yad'uuna ma'a llaahi ilaahan aaxara wala yaqtuluuna nafsa allatii harrama llaahu illaa bil haqqi wala yaznuun. Yàlla na ne ñi nga xam ne dañoo jaamu xërëm ak ñi nga xam ne dañoo rey bakkan ak ñi nga xam ne dañoo njaaloo, ñooñu du leen baal. Man jaamu naa jib ta taaxut, maa rey Hamsatu, li ci desit mu ne def na ko ba tey. Yonent laaya wàcc ci moom mu ne illaa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan, ndare ku tuub nag te jëf-jëf ji ñooñu kay Yàlla waxul ne dana leen baal sax yam ca, daf ne ulaayika yubaddilu laahu sayyi'aatihim hasanaatin, seeni ñaawteef sax Yàlla fa leen koy soppi ay baax baax, te mooy karim. Yonent bind ko loolu, mu ne na ne ku tuub te jëf-jëf ji xiw, man nag dogu naa ci tuub waaye xaw ma danaa mën a jëf-jëf ji xiwam de. Yàlla teg ca ne inna Allaaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna zaalika liman yashaa. Yonent bind ko ko mu ne wax na liman yashaa te xaw ma dana ma soobam de. Yàlla ne qul yaa ibaadiya allaziina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaaha yaghfiru dunuuba jamii'an. Yonent bind ko ko mu ne léegi nag laay tuub. Waaw, ne Yàlla ne dana bale bakkaat bu nekk te du ko faale. Mu ñëw nag tuub de moom wax fii de. Xareeb Yamaama moo rey Musaylimatul Kazzaab ki doon woote ak yonent def yonent morom, moo ko rey. Sant naa Yàlla ba ma doon xéefar maa reyoon ci gën ci jullit ñi, waaye bi ma doon jullit itam maa rey xéefar bi ci xéefar yi rek laa waxee de. Ba ma gis rek ku bokkaale na mu bilaay ci Yàlla faqad iftara duut na mu isman bakkaar asiiman bilaay ji mag de. Alam tara ndax gisu la yow ki may waxat ila la ci ne jëm ci ñaaña yi fekkoon na danañu sellal anfusahum ay bopp seen te moo di yow yi tagg seen bopp naa nahnu abnaa'ullaahi wa ahibaa'uhu, te xam ne Yàlla moo mën a sellal jaamam bu ko soob. Ñoom ñi ne rek doomi Usayru lañ, Yàlla leen jur, doomi Ibrahima lañ, xarit Yàlla lañ, ndax Ibrahima ay seen maam. Bali bayit Waaw, Yàlla ñu ko dana mu laabal mu ne saa ku mu soob wala sa mën a deful wàññi leen parce que leen kemb ba ñu sala tandarma de. Déedéet, juddu du maye benn maqaama ci islam. Waaw, cosaan du ko maye, ak xeet du ko maye, dara du ko maye. Waaw, faggu rek. Ibrahima ma jur du tax nga nekk xaritu Yàlla de, ndax la Ibrahima nekkoon xaritu Yàlla. Ibrahima jur yahood, moo jur nasaraan, moo jur yéefar yaaram yi de. Déedéet, Yàlla laabal ku ko soob, mu gëm Yàlla di topp Yàlla rek, kooku ku ko mën a jur, ku wedd Yàlla ak ku ko mën a jur. Un suur seetal ngir mu ngay aji xoom yow yonent bi kay fa yaftaroona naka ñuy duude ala la Yàlla al kesi bay nar de. Wa kafa doy na biir ci duut nar waral Yàlla isman bàkkaar mu bien bu dee aji gudde. Alam tara ila lazina utu nasiiban mina kitaabi, kooku lu ko wasal wàcc na fa nga xamee ne ay Ibnu Axtab sangab yahuud yi moo jur Safiyatu, ndax am goro yonent la dafa ban daal. Kaab ibn Asraf ñi doon sangi yahuud ya dañoo war a ànd ak 70 ci sangi yahuud yi dem Makka tasanteeg Abu Sufyaan kóllëre ci xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci kóllëre ko doxoon seen diggante ak yonent de. Ah, ba nga xamee ne ñëw nañ wax loolu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ne leen man du ma leen wóolu de, ndax yéen borom ab téere ngeen, borom xam-xam ngeen. Muhammad borom ab téere la, ñun ñu di xéefar yi ñun fukk xamuñ dara, na ngeen di waa wàcc moo rokk ñoom juum te doy loolu daal. Duñ ko gëm, duñ nangu lu may ngeen ci jógal xeram, duñ ci jógal xeram ñoom fo deega. Abu Jahl ne leen, Abu Sufyaan ne leen ñun sax suñ diine diine Muhammad lu ci gën, ñun jànguñ dara, yéen yéen a jàng, wax leen ñu dëgg-dëgg suñ diine diine Muhammad lu ci gën. Foo dee yow yéen leen luy diine Muhammad, Muhammad dafay woote na nañ jaamu Yàlla rek, duñ ci boole beneen Yàlla, te nañuy taxawal julli di woor weeru koor. Ah, mu ne yéen ñu seen diine, ñun ñooy wattu néegam Yàlla bi, ñooy bernde gan ñi, ñooy nandal hujjaaji. Ah, mu ne leen yéen a gën Muhammad diine fuuf. Buur daal dina alam tara ndax gisu la ila lazina jëm ci ñaaña utu joxef na leen ban cët nee kitaab bi Tawreet, yow mi noonu ñuy gëm bil jibti ci jibtu wa taaxoot te taaxoot ay fóode yi yëngi yëngi dem di si jootal xerem. Wa yaquluna te ñuy wax di ne si na ñeel ñaaña ko fa wet nañu ñuy wax ñeel Abi Sufyaan ak saabaam ya, waa naa leen haawulaay yéen ah daa yéen a gën a jub ñu ne la si na ci ñaaña amono gëm nañu sabilan ci yoon de, dara fekku leen far ñu ne xéefar yi gën diine jullit ñi. Ulaayika ñeele gaay la si na ñoo di ñaaña laanahu laa sori na leen buur ba yërmandeem de, wa man yalhani ko sori na ko buur ba yërmande laaw yaa wa man yalhani laaw ko sori na ko buur ba yërmande walan tajida fekk ci leen loolu ñu ne ko nasir na aji dimbale leen. Am bayit lawum ñeel na leen nasiibun cët minal mulki ci nguur, am dañoo defe ne moom nañ dara ci nguur ak Yàlla gi. Déedéet, fa isan booba la ñu moomoon dara ci nguur ak Yàlla gi laa yootoona jox ñu naata nit ñi naqiiran kem bën bën ab saalab tàndarma rek. Su fekkoon ñoom ñoo ne ci place ak Yàlla di séddale lu toll nii bën bën boobu ci gannaaw saalab tàndarma, kon duñ ko jox kenn de, dañoo ndax dañoo nay, dañoo nay te dañoo xañaan. Saal bi soo lekkee tàndarma da nga gis lu mel ni wëñ waaw gu nekk ca xar-xarab saal ba, kooku mooy xitmiir ba xal see ñëw ca saaru Faatiri. Waaw, da nga gis boo ko lekkee lu mel ni lu weex lu ko muur mel ni malaan, waaw kooku mooy fatil, kooku xitmiir. Da nga gis wëñ bi mooy fatil. Da nga gis ca gannaaw saal ba nag benn bën bën bu tuuti, waaw bu ca marqué boo ko kooku mooy naqiir. Yi xeebu yooyu waaw lu ci nekk Yàlla léeb na ci mais xeefar yi mënuñoo jëriñ, waaw xitmiir mënuñoo jëriñ, waaw fatil mënuñoo jëriñ naqiir. Ñoom bu fekkoon ñoo amee magasin Yàlla yi di séddale bën bën boobu nekk ci gannaaw tàndarma, gannaaw saarab tàndarma, duñ ko jox kenn de, ndax dañoo añaan. Am bayit yax si danañoo añaan naa sa yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, am dañoo añaan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laa Yàlla jox na ko Yàlla min fadlihi ci yonentam bi, ndax waaw yonent bi nga xam ne Yàlla jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam añaane nañ ko ko, bëgg nañ mu dañ. Ñu ne waaye Muhammad du yonent Yàlla, waaw Muhammad mi nga xam ne foo ko fekk foo ko gis ma ngay takk jabar di soxla ay jabar Bu fekkoon yonent bi Yàlla la du demee noonu. Buur ne faqad aataynaa jox nanu aala Ibrahima ñooñ Ibrahim alkitaaba Tawreet wal hikmata xam ak yonent. Wa aataynaahum tan jox leen mulkan nguur aziiman gu dee aji màgg de. Bu fekkee dañ ne yonent jabaram yu bari waaw dana ko soxlaal, waaw ba dóor yonent bi Yàlla. Yonent yi ko jëkkoon nag ñoo ko gën a bari jabar de, Muusa ak Daawuda ak Suleymaan. Daawuda amoon na 100 jabar, Suleymaan amoon na 1000 jabar, 400 gor ak 700 taara. Te boole ko nguur ak àddina, te terewutoon mu doon yonent bi Yàlla de. Fii Yàlla ngi fi tudd kañaan. Aji xañaan nag yaaram na nañ alxasuud laa yasuud. Ku xañaan du nekk sang mukk, ndax ku xañaan te ku xañaan moo ku nay ñooyam, ku nay fokk nga xañaan, ku xañaan fokk nga nay, ñoo lëkkoo, ñoom ñaar duñ nekk sang mukk, ndax ñoom dañ bëgg sax folli Yàlla. Ndax Yàlla mi sàkk mbindeef yi, Yàlla am jum teg ci seen kaw dafa laaj mu di leen jëriñ, di leen xéewal, di leen yërëm. Xéewal Yàlla yooyu nga xam nag ne lu loo yetu gaa ko sàkku, suñ bëggee mu dañ, kon lu loo yetu gi lañ bëgg mu dañ de. Ndax jëmmi doomu aadama Yàlla daf ko bind ci bañ toppe, du toppe mukk lu may bata lu ko waral waralee, lu ko jaral toppe daal moo koy tax a toppe. Li jaral li ñëpp ñuy toppe Yàlla nag mooy yërmandeem ji, xéewalam yu bari yi ak baaxam gi mu baax ci ñun. Ku ne la loolu, ku bëgg loolu dañ nag, te loolu suñ dañoon rek ñëpp lànk dootuñ topp sax Yàlla. Kon Yàlla lañ bëgg a folli. Ndem nag Yàlla sax bu jëriñu ko nit ñi duñ ko topp, keneen waxi noppi. Moo tax ku nay ak ku xañaan yaaram ne duñ nekk sang mukk, day woñu ko. Ndax balaa ngaa nekk sang di jëriñ ñi la topp, di leen yërëm. Ku xañaan nag moom waxuma sax la moom, waaye li la Yàlla may sax bëgg na nga ñàkk ko. Kooku fu muy doyee njiit. Nguur nag ñetti xaaj la: nguur ak zaahir rek, ak nguur ak baatin, ak nguur gu boole zaahir ak baatin. Nguur ak zaahir rek mooy nguur gi buur yi amee, mooy nguur yi àddina yépp, nguur ak zaahir rek la. Nguur ak baatin mooy li sëriñ yi amee, xolamaaw yi. Nguur ak zaahir ak baatin nag mooy yonent bu nekk buur. Waaw, moom mooy xame nguur ak zaahir, xame nguur ak baatin. Lu demee Daawuda ak Suleymaan ak Musa ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu nekk nañu buur ci saahir ak ci baatin. Ci baatin ñooy jubal mbindeef yi, ci saahir ñooy buur bi yaate. Moo tax Yàlla ne waate naam jox nañ leen mulkan nguur asiiman gu daa ji mag de. Seen nguur ak àddina googa yàqu dara ci seen nguur ak baatin ga. Fa minhum aji nekk la ci lenn seen man amana ki gëm na mu ji ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam na ci ahlul kitaab day waaw ñoo xam ne gëm nañu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Abdullah ibn Salaam. Wa minhum waaye aji nekk la ci ñoom man saddaka dëdd na mu woon walis ko, waaye am na it ñoo xam ne dëdd nañ lànk bañ a gëm yonent ba de sallallahu alayhi wa sallam de. Wa kafaa waaye doy na bi jahannama ci jahannama sa'iiran ci mbugal de. Waaye ñooñu bañ a gëm yonent bi, waaw doy na leen jahannama de. Waaw caay caay weesu kéefër, waaye mbugal itam mën da weesu jahannama de. Waaw xéefar nañ, man it pare naa leen, jahannama doy na sëkk. Inna lazina naka ñaaña kafaroo wedd nañu bi aayatinaa ci Alxuraan sunu, sawfa nuslihim xam na noo xarfe leen naaran safara bañ lakk ca de. Ñi nga xam ne weddi nañu Alxuraan, Yàlla dana leen tabal safara bañ lakk ca de. Kullamaa nadijat bépp bu lakkee juluuduhum ay der seen baddalnaahum nu wattal leen juluudan ay der xayrahaa yaa woon de. Boo xamee ne safara lakk na leen bañ ñeppati ko ba nga xam ne dara desatul, Yàlla ne yaram wi dellu na meloon de, mu delluwaat na meloon rek de. Bu indi weneen yaram kat Yàlla gën a maandu, ndax su indi weneen yaram lakk lakk koo xam ne mooy ko der ba nga xam ne moo lakkoon ba soppeeku kër yi rek, moom la Yàlla xeesalaat mu nekkaat beneen der rek tey de. Te jaanama mën a lakk ci moom ba xolam sedd rek tey de. Waaw xayrahaa yaa woon yoo soo ko ngir nag ñu mos ala saa mbugal ma, ndax ñu mën a jànkuwante mbugal ak Yàlla bu baax bu baax.
Inna laa naka Yàlla kaana musuma dañ asisan di aji mat ci nguuram, hakiman di aji xarañ ci jëf te doon dem. Ñooñ safara ngoo safara juróom ñaari génn la la xal see ñëw waaw ca saaru Hijri insha Allah. Jaanama la faa saxeer waaw saqar jahim hutama haawiya. Haawiya bi gën a féete suuf nag ca la naafiq yi dëkk. Waaw ñoo gën a tat mbugal ndax xéefar a gën naafiq. Soo xamee ne xéefar bu ko Yàlla dekkalee nag daf koy réel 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 ba nga xam ne ab jóge jëm rek dana day ni jëbalu uut jëre paalank jànqaayam ji dafay tàllee tàlli ba nga xam ne mën nga caa dox doxal 700 at. Su ko defee nag ñu sànni ko ca safara, safara lakk ko lakk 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 ba mu sotee këriñ. Waaw Yàlla delloo at ko na meloon de, waaye der bu deri jëkk yam yoon rek la ñuy delloo si delloo si ñu delloo lakkaat rek de, noonu la ñuy dëkkee daay mën da abadan. Jahannama nag mooy doole bi féete ko moom dana gent moom ñi nga xam ne wax nañ laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullah te nuur su mooy Yàlla de waa te baluñ ba dee. Waaw ñoom la ñu yóbbu ci jahannama lakk leen fa seen kem bakkaat. Waaye ku xas wax laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullah boo duggee safara yi ala kulli haalin da nga génn. Waaw du dugg aljana rek de. Waaye nag dana am ay moykat yoo xam ne fokk ñu tabbi safara bañ lakk leen seen kem bakkaat ya. Am na ñooñ benn bés, am na ñooñ waaw seen saa, am na ñooñ menn at, am na ñooñ dundal àddina waaw 7000 ci at. Waaw ñu soog a génn safara de. Waaw bañ a dugg daal moo gën. Waaw suñ leen Yàlla génnee nag sànni leen te yooni aljana ya ñu seen yaram yi jebbi aat nag. Waaw mel ni gàncax googu nga gis ci waaw baax. Waaw jebbi nag waaw ba yaram wa jebbi jebbi ba mel na meloon. Waaw su ko defee rek waaw Yàlla sang leen bañ set nag. Waaw mu xas leen dugal leen aljana. Ki nga xam ne mooy mujj génn ci safara. Waaw bu ko Yàlla génnee ba nga xam ne waaw tànk yi rek a def, mu ne Yàlla génne ma rek ba ma set ci safara, du ma la laaj dara lu ci tegu. Yàlla ne génne leen ko, ñu génne ko ba nga xam ne nekkatu ci safara. Waaw mu noppi tuuti. Waaw seen keroog garab ci kër aljana yi mu ne Yàlla yóbbu ma fa kër ga rek, loolu doy na ma sëkk, du ma la laaj leneen. Yàlla ne yóbbu leen ko ca kër ga, mu toog ca kër ga. Waaw mu ngi xool ñooñu aljana kay seen xéwal yi ñu nekk. Waaw mu muñ la lam mën a muñ ne Yàlla yóbbu ma ba ca buntu aljana ba. Waaw